فزت بزار في الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوق مخينات إلا الذي لم يدرك. كن فيكون لك خات خير رسول الانتقاد وبك سنتقاد ولم يكن بمدرك. لم يخفى عند المؤمنين كونك هب المحسنين يوم خير محسنين مهزومة من سارك.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, di ñaan suñu boroom nangul ñépp. Ñu fas yéene tënk tuuti rek ci dunduk soxna Ummi Mbàkke, xam ni kenn la ci njabootuk Seexul Xadim gi, waaye bokkit ci ñi nga xam ne ñoo mag ci njabootuk sëriñ bi. Ndax bu ñu limee soxna Fatja muy taawub sëriñ bi, soxna Astu Mbàkke Kajoor mi ci topp, mel na ni soxna Ummi mi moo ci topp. Kon mel na ni ñi ko mag ci njabootuk sëriñ bi bariwut. Wax nañu mi ngi gane àdduna atum basasi ca Mbàkke Bawal. Xëy na mel na ni yeneeni nettali am na ci, waaye xëy na bii lañ gën a dëgërloo ci yiñ ci dégg yépp. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna Penda Ture, doomi sëriñ Moor Mattu fa Ture, bokk ci askanu Màkka Ture. Mi ñoo xam ne mel na ni xam nañ leen ci baax ak diina. Bi mu matee dal jàng alquranul karim, sëriñ bi moo ko dalal jàng, boole ko sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo, mu jàngal ko alquran ba mokkal ko mokkal gu rafet. Bi mu tolloo ci jàng xam-xam, sëriñ bi moo ko jàngalal boppam xam-xam bam xam li mat a xam. Ci la woo waajuram wu jigéen ni ko dama bëgg nga jàngal ko liggéeyub jigéen. Mu ne ko yaakaar naa ne bu ci àggee dana am sax ñu ko ko defal. Sëriñ bi ni ko jàngal ko ko, bu gisul ku ko defal man koo def. Tëdd kenn du ko jàngal kenn. Fekkoon na sëriñ bi xumaag, wax nañ ni sëriñ bi joxoon na ko kurus, ni ko joxal ma ko sa waajur wu jigéen, ni ko bu amatee yitte na ko ko wax, buy fasoog moom mu ne ko sa àjjanaa ngi nii. Bi mu matee dem kër, joxoon nañ ko Seex Ibrahima Fall Babul Muridin, ba nekkoon na ci dëkkam ba ñuy wax Jaara, am na fa ab diir. Wax nañ ni Seex Ibra tudde na ko doom muy soxna Ummi. Ba ab liggéeyam matee foofu, ci la sëriñ bi digle ne nañ ko jox sëriñ Guyaar, ñu gën koo xam ci sëriñ Mayaasin Ummi Jang. Nekkoon na ci dëkkam ba ñuy wax Guyaar, nekk ca wetu Kajoor. Wax nañ ne am na ak sëriñ Mayaasin ak njaboot, bokk na ca ñañ ca xam sëriñ Sax Nuun ak soxna Mariama. Yàlla daa dogal ñoom ñépp ci seenu ndaw lañ fi bàyyi ko. Waaye itam soxna si am na ku góor ku mbokkal waajur wu jigéen, muy Cheikh Mouhamadul Kabir.
Wax nañ ne bokk na ci ñi mag ci njabootuk sëriñ bi. Am na ñu ne wax moo mag ci njabootuk sëriñ bi ci ñu góor ñi, waaye am na ñu ne Cheikh Mouhamad Abdullah moo mag ci njabootuk sëriñ bi. Waaye li gën a wóor mooy moo mag Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Kabir moomu ñi ngi ko denc fii ci Mbàkke Bawal. Booy génn Mbàkke mi ngi nekk ci sa wetu ndeyjoor ci jumaa jooju ngeen di gis foofu. Moo tëdd foofu mook soxna Faati Mbàkke mi bokk ak Cheikh Mouhamadul Fadal waajur wu jigéen ak soxna Mariama Kunta.
وجدتك اليوم بما يديم لي ختم بما إلا وإذا بما من خير خاد دارك أنت سلالة الكرام ومنا وكرام وأنت ذات الاحترام بلا انتهاء سورك.
Wax nañ ni soxna si ak génnam àddunaam, sëriñ bi dafa jugoon doon gëstu ji barabu soxna Anta Sali Kan mi waajuru sëriñ Momar Anta Sali. Ndax soxna Anta Sali Kan gannaaw bu ab liggéeyam matee ci kër sëñ Maam Balla Aysa, nekkoon na foofu ci Mbéy ci wetu Mbampana. Am na ku ñuy wax sëriñ Mbéy, fa la nekkoon doon mottali ab liggéeyam foofu. Ba mook sëriñ Mbéy am nañ ak njaboot sax. Bi mu génnee àdduna moo tax ñu denc ko foofu ci Mbéy ci wetu Mbampana. Ñu ne nag sëriñ bi jugoon na bis di gëstu barabam fan la toll. Bi muy gëstu ba agsi foofu, ci lañ koy wan ñaari barab ni ko xamuñ ñaar yi ban la ci, waaye benn bi moom la. Ci la sëriñ bi toog ci pénc ma tibbulu suuf ci ñaari barab yépp. Bi mu ñëwee, bi mu xoolee ñaari barab yépp, ci la tànn benn ni leen bii la. Bu ngeen demee na ngeen ko fa delloowaat suuf yi te na ngeen fonk barab ba. Nee na bis nag ci la soxna Ummi ñëw di siyaare si sëriñ bi jóge Guyaar. Bi mu siyaare ba war a dellu, bi mu tàggoo sëriñ bi da koo téye. Nee nañ tàggu na sëriñ bi ñetti yoon sax, sëriñ bi yeewu ko, waaye yeggut dara ci la dogal bi agsi ci soxna Ummi. Ci la sëriñ bi wax ni soxna Anta Sali Kan de yàgg na ma laaj wéttal, waaye soxna Ummi mi mat na ko wéttal. Ci la digal ni nañ ma ko yóbbul ca moom, buñ demee na ko féete wet sàngam, nañ ko denc foofu. Daa di digle ni li fekk muy jóge njaareem ba Mbampana bu mu laal suuf. Te it yoon wi na leer ni fi mu jóge ni mu leer ak fa mu jëmin na leer, yoon wi lépp na leera noonu. Ci la mbooloo mu bari ci taalibe yi jug gunge ko, ñii taal ay làmpi pétrole, ñii taal ay sondeel, ñii taal ay matt, ànd ak moom gunge ko. Yoon wi leer naññ ba mel ni bëccëg ba ni mu agsee Mbampana ci lañ ko denc foofu. Bu ñu xooloo ci wet gi am na ñu fi tëdd, mel na ne bokk na ci soxna Xadi Mbàkke bintu Cheikhul Xadim mi bokk ak Cheikh Mouhamadul Bachir waajur wu jigéen, ak soxna Astu Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadul Bachir mi waajur Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Aziz Bara. Ki ci des doom la ci Sëriñ Masàmba waaye jotuñoo xam turam. Ki ci des doomu Sëriñ Mbàkke Buso la, moom it jotuñoo xam turam. Comme lii ab tënk la bu gàtt ci dunduk soxna si, xëy na mënee su ta wax lépp, waaye mën naa xamee dara ci moom ci lii.
Ñi ngi ñaan suñu borom yokk leeram fi mu tëdd te taas ñu ci barkeem.
Yawma المالك يوم جال الهالك ابن كلا بهالك عند الهادي مماشيك. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك في الليل بما يخلد الهلال لقارئ مماشيك. هدياتي خشي بلا رد كما تقبلا عند كريم من قبيلا.